Jamono ji bu ñii di bëggee changer, ñii dañuy bëgg di yàq li nga xam moom mooy réew mi ndax seen intérêt personnel.
Khalifa, boo xoolee sax titre édito bi mooy "Wax ma sa mission, ma wax la kan moo la yónni". C'est-à-dire que li ñu jublu ci loolu mooy on est dans un pays maintenant boo xamante ni bii lobby daf fi am doole. Bu ñu waxee lobby, dañu foog ni ay lobby international, ay ponkal yoo xam ni dañuy dugal ay milliards, dañuy ñëw pour saboter. Non, lobby, tout dépend ci définition bi nga koy jox ak organisation bi nga xam ne moom nga koy jox. Le fait mu nekk quelques personnes ba ci sax benn nit bu am escalier, bu am lu muy doxlu ci lëf lu mu bañ mu feeñ wala lëf lu mu bëgg mu feeñ, mu am ay orchestration yoo xam ne daf ci am ay nit yu ñuy dénoncer, ay nit yoo xam ni jarul dénoncer, ay nit yu porté yenn combat yu am ay dossiers yu sensible, ay menaces de mort, mu mujj soppi dëkk bi def ko benn zingal boo xamante ni bi lépp wàllu dóor la ak wàllu deal. Donc loolu dañ ko war a génne ci géew bi parce que bari na lu mu saltel ci wàllu métier bi. Tu peux être un journaliste d'investigation, di def ay investigation, di dénoncer lépp loo xam ne day yàq Sénégal, mais bu mu nekk benn guerre boo xam ne day permettre sa adversaire aussi mu lay yónnee ay menaces de mort wala ay porte plainte, ñu mujj transformer dëkk bi benn xeexukaay wala benn ghetto boo xam ne kenn ku nekk dafay chercher moromam. Kenn ku nekk dafay chercher pour défendre boppam ci ki ci des, et dañuy mujj ñun ñëpp nekk ay ennemis yoo xam ni pratiquement jaru ko. Jaru ko bu fekkente ni bi électorat bu Sénégal ñoom ñooy def seen choix, def nañu seen choix. Nit ñoo dem Assemblée nationale pour liggéey. Pour gouvernement bi nekk ci programme di liggéey. Mu ngi wax ci wàllu agriculture bi, dinañ ci dellu sax ci mu gën a yaatu. Mu ngi wax ci wàllu élevage, mu ngi wax ci wàllu infrastructure, ñu ngi wax ci wàllu santé, ñu ngi am yeneen problème yi ñuy jàkkaar lool ci wàllu ay grève ak yu mel noonu. Kon dañu am charge bu diis, te loolu tey séntu nañu ci député yi à l'Assemblée nationale ñu gaawantu taxawal Assemblée nationale, député yu jublu ci voté budget bi nga xam ni moom la gouvernement bi di satisfaire yenn ci ay besoins ak yenn ci ay demandes yoo xam ne dafa bàyyeekoo ci ay pàcc ci société bi. Bu ñu tollee ci sas woowu nag, nga xam ni ñëpp dañ ci war a jàpp pour tool bi bañ a booy. Mu am ñenn ñoo xam ni seen déplacement, seen lépp ci wàllu lobby lay doon, ci wàllu teg deal lay doon. Damay taxaw pour défendre benn Abu am Amir, wala damay taxaw défendre ci kenn koo xamante ni bi benn intérêt dong la am, muy njuuj njaaj, muy teg deal, muy fawe alalu askan wi, muy jéem a def ay yenn doxalin yoo xamante ni bii sababu lu dul néewal doole suñu économie wala am leen lu mu touché loo xamante ni propre intérêt lay doon. Yooyu war na ci génne Sénégal ba nga xamante ni bi kenn dootul nekk missionnaire. Alors missionnaire yi tey ba ci plateau de télévision yi, y a des soi-disant chroniqueurs yoo xam ni duñu ay missionnaire lañ. Wóor na la nii waruñu nekk chroniqueur, du ci niveau bi, du ci connaissance bi. Alors mun nañu participer ci développement au Sénégal bu fekkente ni bi ñoom dañu exploiter métier bu ñu jàng. Khalifa, yow mënoo dem ba am 40 ans, Khalifa, bi ngay nekk ci micro di jàng, am keneen koo xam mu ngi jàng tailleur, am keneen koo xam mu ngi jàng mécanique, am keneen koo xam ne mu ngi def maçon. Ngeen demaat yeneen 20 ans ci kanam, nga am 40 ans, moom mu am 40 ans, et ngeen daje ci plateau yi, moom mu nekk benn chroniqueur. Peut-être mu mën a nekk benn chroniqueur spécialisé wu ci benn domaine boo xamante ni bi tey man mun naa jël ku mel ni sama grand Cheikhouna Diouf, def ko chroniqueur ci wàllu économique, wàllu commerce, wàllu marchand ambulant, parce que koo xam ne bi ngay am 18 ans wala 15 ans nga def nga nekk marchand ambulant, nekk grand commerçant, nekk importateur, nekk syndicaliste, bokk UNACOIS, participer ci ay débat yoo xam ni mat na 100, nga mën ko justifier ci ay rajo, ci ay télé, ci ay site. Kooku mën na nekk chroniqueur spécialisé wu ci côté marchand ambulant, occupation de la voie publique légale ak illégale, yépp am na ci ay connaissances. Kooku mën nga wax ni mën na nekk chroniqueur. Mais ni lay ni cëpp pour doxal nit ki benn mission ni ko kaay saagaal ma nit kese, du jamais vu. Tey ku mel ni Moustapha Diakhaté, lan moo tax kàddoom am portée? Parce que mun na nekk chroniqueur, parce que depuis kañ mu ngi wax ci ay rajo, di participer ci ay émissions? Ñaata tey Moustapha Diakhaté bu la limaloon ñaata journaliste la pratiqué, ëpp nañu 300 wala 400 journalistes yoo xam ne pratiqué na leen, def ak ñoom ay émissions. Tey mënul compter ñaata émission la def. Ku mel ni Cheikhouna Keita, donte woon ni dañuy wax jëmale contre le gouvernement, Cheikh Yérim Seck mënoo wax ni du chroniqueur, grand journaliste boo xam ne jaar na faneen ak faneen, Madiambal Diagne noonu, keneen ak keneen noonu, ñi nga xam ne am nañu connaissance boobu, donte woon ni dañuy lu ñu mën di def ci ay njuumte ci seen wàllu liggéey ak wàllu parparloo, mais mënoo leen gàntul seen connaissance ci milieu bi. Et loolu daf leen di permettre souvent ñu mën wax suba ba ngoon te du am fu leen yoon toppee. Mais tey ñu ñëwee ay chroniqueurs ñu bëri nga xam dañ leen a jël uniquement pour ñu doon ay saagakat. Ku ci def benn émission bu 10 minutes, boo ko toppee mën koo teg loxo, parce que du domaine am bu mu jàng ko woon. Pour être un chroniqueur, faut que d'abord nga nekk journaliste, ñu formé la, di la critiquer, di la jubbanti, di def ñu naan la baax na wala baaxul, di la bindal ay questions, di la bindal yeneen ak yeneen ak yeneen, nga nekk ci di galérer, dem defi reportage ñu sànni ko poubelle, kenn du ko jàllale, dem defi mission ñëw ñu la baaxul, yónni la mission duñu la jox paas. Lépp lépp dafay yokk ci expérience su nit ki pour mu dajale ci ay bagages lu am lu mu mën a def. Mais tey loolu amul. Alors ñooñu nag ñoo boyal dëkk bi. Waaw, ñoo ko boyal ba nga xamante ni foo laal da ngay foog ni day metti. Donc chaque personne da ngay foog ni am na mission bu ko tax a jóg. Alors y a des gens yoo xamante ni bi mën nga leen wutal appartenance ci sa propre interprétation, mais mënu leen identifier ci benn appartenance. Sénégal nag mooy noo man di def ñu utal la identification. Fokk ñu ne la diw nga àndal wala da ngaa contre diw. Fii doo contre, doo ànd ak benn projet, doo ànd ak benn plan, doo ànd ak benn programme, doo ànd ak benn initiative. Da ngay toog ni ñun ba ñu bëgg dara, ba ñu am looy wax, tu donnes l'information juste. Te même boo joxee information boo xamante ni bii sax da nga ko jëlee exactement ci lu ministre bi wax, même bu fekkee arrangé wu ñu féetee ministre bi wala ñu féeteeg leader politique bi, ñu féeteeg moom ci wàllu politique, dal ci sa kaw. Saa bu ñu la nee gongo, saa bu ñu la nee merci, parce que da nga wax lu leen arrangé. Dëkk bi ñu transformé ko benn fitna boo xamante ni bii tey tout le monde est missionnaire. Moo tax man la wax ma sa mission rek, ma wax la ki la yónni tout court, parce que foofu lañ toll tey. Et loolu dafay ñàng. Xam nga bu ñu demee ba tey nit bu créer benn liste bokk ci élection, ñu ni kii am na ku muy doxal wala am na lu mu bëgg comme protéger boppam, da ngay xam ni kooku objectivité taxatu koo nekk député. Kon am na leneen lu mu bëgg ci xëy na protéger boppam, xëy na doxale neneen ak neneen. Ñu nekk ci réew boo xam ne amateurisme moo ëpp doole fuuf. Informel mën nañu ko accepter, mais yëfu amateur mënuñu ko accepter. Mën nañu accepter yëfu amateur ci amateur bi bu amee xemmem te fu nekk pro ëllëg. Mais bu fekkee da ngay soog a commencé nekk amateur, foog ni yow professionnel nga, ana na tax anta na taxaw di saagante ci ay plateau, anta na taxaw di xeex ci ay plateau. Man arrivé na ma benn député bu ñu invité woon, mu ñëw di tëb di jaddi jaddi dara, ma ko ne dama ko ni ub sa gémmiñ. Tëb daal mën ko Abdou Mbow da ngay ub sa gémmiñ, mais du ma fa nekk di xeex ak moom direct, du ma fa nekk di saagante ak moom, du ma fa nekk di def quoi que ce soit. Amul problème. Man toog naa di def journal, benn technicien saboté sama journal, saboté, ma teg la cinq éléments di ko laaj te muy dugal leneen lu ko neex. Je boude, ma jóg bàyyi fa plateau bi. Pourtant man maa subir les conséquences, man la ñu sanctionné parce que maa boudé. Et pourtant samay kilifa gis nañu ni j'ai demandé cinq éléments yoo xam ne teguñu ci benn, et tous ces éléments sont disponibles ci machine bi. Mais grawul, yooyu yëpp expérience la, mais du la yóbbu mukk ci xeex.
Sabotage.
Du sabotage lépp mën na am, mais du la yóbbu ci xeex laa wax. Yow mi nga xam ne professionnel nga, tu n'oses pas pour xeex ci plateau wala nga egg ci yenn état bi ba egg ci saaga. Mais bu fekkente ni bi xamuñu dayo plateau nu mu toll, xamuñu dayo communication bu ñu war a capter, bon, ñëpp pëcc xoo. Yàlla xam na ni koo xam ne mënta trop bind bu sell ni moom chroniqueur la. Bëgg naa Moustapha Diop chaque jour Yàlla na ko chaque jour mu expliquer la mooy chronique, qui doit être un chroniqueur, ñaata at la war a def ci métier bi pour daj permettre sax ñu koy woowee chroniqueur. Après bu nekkee chroniqueur, ci lan la spécialisé wu? Xam nga man tey bu fekkente ni bi da may laaj ci wàllu agriculture ak élevage, ci wàllu pèlerinage wala ci wàllu daara, mun naa ci wax suba ba ngoon. Mais politique dafa am fu may yem. Mënuma ci mukk tolloo ak Ahmed Aïdara mi nga xam ni ba mu duggee ci métier ba léegi moom lay pratiquer. Mënuma ci tolloo mukk ak Moustapha Diop mi nga xam ne ba mu duggee ci métier ba léegi desk politique la mu sa nekk.
Mënu ma ci toll ak Pape Alé Niang mi nga xam ne toujours, mais côté boobu seen domaine la. Mais man, côté agriculture, am naa courage toog ak ingénieur agronome ñu waxtaan ci wàllu agriculture. Parce que dañ ciy nàmpatalu, toqatalu ci, dem mu nekk sa spécialité, nga jublu ci wax ci. Mais tey dañu soppi dëkk bi, lépp lu waroon a nekk débat bu objectif, débat bu ànd ak programme, débat bu ànd ak projet, débat bu nit ñi mën a jariñoo, tey lépp dañ ko soppi ni chronique, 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 chronique. Et tey même les médias, lan la ñu lay wax? Invité le diw, invité le diw, parce que pour nga doxal sa nga am contenu, fokk nga dépendre ci invitation. Boo dépendre ci invitation, tu peux pas chercher benn contenu. Mënuloo def recoupement pour woo benn journaliste mu wax la, nga jël li mu lay wax lépp, wala nga woo benn spécialiste, nga jël li mu lay wax lépp, noté ko, après ñu rendre ko ci façon boo xam ne xëy na sax moo gën a leer moom bu toogoon ni mu koy rendre. Parce que foofu lañ toll. Et ki ngay invité mun na am benn missionnaire la boo xam ne am na lu muy dox. Réew mi nag, bu nee ba réew mi yëpp ñëpp nekk ay missionnaire, parce que ça devient grave. Moo tax Sénégal dafa jafe gouverner. Maa ngi déglu tey benn télé bi may xëy si. Yàlla xam na ni da nga xam ne plateau bi ñu fa toog ñëpp xam ni dara ci agriculture.
Te dañuy am fitu wax.
Xoolal, lépp lu ñu wax dañu jël suuf xëpp ci, xëpp ci, xëpp ci, xëpp ci, xëpp ci, du début à la fin. Sama benn nattangoo béykat daf ma woo ci suba ni ma: "Mais Hadj Mansour, xam nga ni wax dëgg Yàlla récolte baaxul." Mën ko faute bi kan la? Récolte baaxul, mën ko faute bi kan la? Man par exemple, arrivé na ma am benn tool boo xam ne dama wax booy ni leen bu leen ko bàcc, naaf leen ko ñu sol ko noonu ci saako yi. Mais bi ma déggee kilo gerte 305 francs, je dis bu ko kenn solati ci saako yi, bàcc leen ko. Waaw, bàcc leen ko maintenant, li mu ci am ci gerte mu am ko ci.
Ah waaw.
Mais loolu fautu kan la? Du sa faute yow, du fautu gouvernement. Munoo wax ni jiwoo baaxul, munoo wax ni liggéeyoo.
Dogalu Yàlla la.
Mais Yàlla ni muy ñëwee ak tawam, du yow yaa koy contrôler, du man maa koy contrôler. Wax dëgg Yàlla, nañu waxante dëgg. Donc loolu pexe amu ci. C'est à nous maintenant ñu xool nu ñu mën a détecter les missionnaires et ñu xool nu ñuy orienter débat bi, xam ne Sénégal nekkuñu ci fitna, nit ñaa ngi xëy di liggéey. Lu mu metti metti, nit ñaa ngi xëy di lekk di naan. C'est dur nag, dëkk bi metti na, mais nit ñaa ngi lekk di naan. Donc bu ñu ko diaboliser à un niveau boo xamante ni bi ñëpp dañuy xam ni missionnaire nga, et missionnaire bi nga doon yow, jàpp ni yaa ngi dox mission impossible. Waaw.
Voilà, justement mu ngi noonu ci fi ñuy taxaw rek mooy campagne agricole bi en tout cas.